Écouter lan laay war a wax, te lépp lu ma wax du deñ.
Macha Allah.
Cheikh, dëgg benn, xam nga dëgg amul japonais, amul anglais, amul.
Modou, Wallaay, waxtaan weeru koor, baal neen la ko, baal neen la ko, Modou, baal ñu, Modou.
Parce que man xoolal, non, Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, wallahi damay toog sama kër di seetaan télé weeru koor. Man je dis, képp ku dégg alxuraan noppi, tu es complice. Weeru koor bi diñ ci wax ay dérives yoo xam ne ay ponkali nit ñëw sol seen grand boubou di wax ci koor gi loo xam ni amul, loo xam ni nekkul. En commençant, nañu respecter déjà ban Yàlla ban heure la wax la ñuy commencer koor ak ban heure la ñuy arrêter, ak lan mooy booy wooree ni nga war a comporter woo. Est-ce que li Yàlla wax ci koor dëkk bi noonu la ñuy jëfe?
Ah, c'est ça, am na différence. Ah non, pourtant Cheikh Ahmed wax na ci sànq, nee na moom loolu changé na ko quoi, te daa waxoon na ko aussi ci live bi.
Dëgg amul xale, amul mag, amul jàng, amul ñàkk jàng. La vérité, c'est la vérité. Dëgg mooy fonction. Boo ko yóbboo ci anglais, dëgg lay nekk. Nga yóbbu ko ci japonais, dëgg lay nekk. Benn dëgg moo am, muy universel. Y a pas deux vérités, y a une seule vérité. Te benn vérité mooy am, mooy bi Yàlla wax. Keneen ku indi leneen du dëgg. Léegi nag, si je suis fou, ah man.
Naa ko sax, ah, nee naa leen Moodu day ñëw poser question, ngay wax muy xóotal, ngay wax muy lànk. Su xamee ne wax ji fi mu jëm baax na, du ko nangu, da koy fatt, parce que day bëgg waxtaan di gën a guddi, di gën a leer. Waaw, moom foofu la nekk quoi.
Mais stratégie la loolu kay pour nit ñi di utiliser seen cerveau. Y a quoi de mal à ça?
Oui, c'est ça. Non, y a pas de problème.
Xam nga yow seetaan nga extrait Kakatar bi. Bi paa bi naan.
Ngay wax ci mariage boobu, seetaan naa ko waaye.
Waaw, mais loolu, est-ce que c'est une vérité?
Non, mais yow li nga wax dëgg, li nga wax yow moo wér. Paa bi la muy wax noonu kay, xaw fu mu ko teg sax moom it.
Waaw, léegi nag loolu moo fi am, yuuxu nit ñi, napp leen li lii la, lii moo fi am, lii la ñuy def. Yàlla moo ni ñaan ñi njaaloo nañ leen sànni xeer, rey leen. Mais Cheikh Mbacke, yow mën nga dëggal loolu?
Non, loolu wérul sax.
Ah voilà, foofu laay indi gars yi, sénégalais yi, booy yi nekk suiveur, ñu yeewu xam ne dañ leen di nax, dañ leen di tiital. Li ñuy wax ci diine ji du noonu. Ay yeewu ne sa doom may naa la jabar, boo kiwul may naa la jëkkër, demal nga sëy wala lii wala lii.
Dégg naa li nga ci wax, ah, wax dégg naa li nga ci wax.
Diine bi nag noonu lañ ko def, dañu jël seen aada dugal ko ci biir diine ni Yàlla loolu la wax. Yàlla waxul loolu. Foofu laa leen naan nag, li ngeen wax Yàlla waxu ko. Yàlla waxul torture, Yàlla waxul sa doom yaa ko jur, yaa ko moom, li nga bëgg lay def. Jamais. On ne doit pas torturer une fille parce que yaa ko jur. Na dem sëy ak benn Sàmba Njaay bu koy siif suba ak ngoon, nga ne yaay baayam, yaay ma. Loolu mooy tax li nga nekk, li mu dégg sa ndigal moo tax mu war a réussir dans la vie. Mais c'est pas vrai.
Non, ça veut dire que y a des choses yoo xam ne nag, Modou, comme li jëm ci affaire libre arbitre, affaire dogal, loolu moom leneen la quoi. Mbir la moo xam ne lu mat a bàyyi xel, lu mat a gëstu la quoi. Ça veut dire que dafa gën a profond comme lu ko ñenn ñi di jàpp. Maanaam jàpp ne rek, par exemple, man maa def lii, maa def lii, kon nangam. Sànq gis naa ku bind, waaw ok, mu ngi nii, Zenos Primes, mu ne chaque décision crée un chemin de vie et chaque éventualité est déjà définie dans la physique. Yaa ngi gis, loolu la ñuy wax dogal. Léegi nag loolu nag ñu bari, Zenos Prime, ñu bari nag, ñu bari loolu lañ comprendre. Daaw maa ngi ci doon waxtaan ak ci gars yi ñuy wax kémit, kenn ci ñoom, mais dama ko indil ay cas de figure. Bi ma ko indilee cas de figure yi, moom sa boppam ma moom ci boppam xamul fan lay jaar. Ma ne ko nag problème foofu la nekk. Ma ne ko le libre arbitre dàqul dogal. Maanaam finalité bi fa nga jaar yow, fi nga xam ne fa nga choisir a jëm, foofu mooy dogal. Loolu mooy li Yàlla dogal. Yow fa nga choisir a jëm, munoo woon a choisir dem feneen fudul foofa. Loolu mooy dogal bi. Loolu nag ñu bari comprendre ruñ ko nag.
Waaw, mais nag aussi, su ma jógee nii damay dem ci sama jabaru jàmbur, ma dem daal di koy ëmbal. Ah, kon kay xanaa kon Yàllaa ko dogal aussi, bu fekkee dogal dafa am.
Non, xaaral. Maanaam yow foo jugee, bàyyi ma ñëw. Mais xam nga fu ma commencé foofu.
Gis nga, c'est un cercle vicieux.
Non, c'est pas un
Mën nañ fi nekk di ko wër, di ko wër ba am àddina.
Non, c'est pas un cercle vicieux.
Ah, mais c'est ça. Bu fekkee finalité bi c'est Dieu, kon kay su ma demee biiral jabaru jàmbur ji.
Ça veut dire que
Mais attends Cheikh, xam nga dem man mun naa taxaw ni la waaw, léegi lan moo tax bi ma jógee dem di biiral jabaru jàmbur, Yàlla arrêté wu ma?
Ah, léegi nag foofu laay waxee nag.
Ah, bii noonu Yàlla mën na ma arrêté.
Waaw.
Arrêté wu ma kon.
Mais Modou, xam nga, Modou, xam nga dama la wax sànq benn wax, dama la koy wax nangu woo mu yegg. Dama la wax ne la yow mën ngaa jug ne da ngay dem defi lii, bi nga demee balaa nga caa yegg am lu ko entravé, wala nga dem ba yegg am lu ko entravé ba amoo.
Loolu nag du Yàlla.
Léegi lu mu doon?
Naturel. Y a des effets, y a des choses naturelles dans la vie.
Non, mais naturel, ça vient de qui, Modou? Yaa ngi Modou, yaa ngi
Ah mais naturel rek. Non, soo nee Yàlla la, soo nee loolu Yàlla la, man la kon man bi ma demee di biiral jabaru jàmbur, kon Yàlla la, parce que Yàlla mënoon na ma arrêté. Dieu a, mais Cheikh Mbacké.
Waaw, mooy Yow ay raccourci ngay def.
Waaw, dama lay laaj.
Waaw Modou, bàyyi rek.
Non, dama ni Cheikh Mbacké.
Waaw Modou, xoolal. Waaw Modou, xaaral.
Est-ce que su ma jógee ni damay dem hold up banque suba, su hold up bi réussir, kon Yàlla la.
Léegi nag, léegi xam nga su fekkoon ne da ngay wax ba pare, da ngay bàyyi ba mu leer.
Gis nga cercle bi de mën nañ ci wër ba suba.
Non, c'est pas nekkul cercle vicieux. Su fekkoon da ngay bàyyi man ma yeggali, te man fi ma ànd ak yow, maam ni may waxee, fi may wax, fu ma toll, su ma la fa laajee nga tontoo ma fa. Waaye yow suñ ñëwee ba yegg fenn fi rek da ngay tëb ne ma ah du Yàlla. Non, mais du loolu Modou, yow kay rek may bàyyi ma yeggali rek.
Demal, demal.
Ah d'accord. Xam nga sànq da nga wax ne ma jug ne damay dem ci jabaru jàmbur. May la yow Yàlla jox na la xel. Ginnaaw bi la Yàlla joxee xel, yow da ngaa wax ne gëm nga, te li tax nga mën a gëm mooy xel moomu nga am. Léegi yow da ngaa wax ne gëm nga Yàlla moomu nga gëm, moom moo la tere njaalo, moo xam ci jabaru jàmbur, moo xam ci ku dul jabaru jàmbur. Waaye yow sa bopp nag léegi yow yaa xelaat ne man lii yëpp ginnaaw bi ma ko xamee, man lu mën a xew njaalo laa bëgg a def. Ñu ne léegi bismillah, yow nga ne da ngay dem di njaalo, nga gisanteeg nit koo xam ne am na jabar, non, koo xam ne am na jëkkër wala moo xam amul jëkkër, nga wax ak moom li ngay wax ak moom ba mu ne d'accord. Léegi nga ne ko jour tel danaa ñëw, heure tel, mooy la d'accord. Yow mën ngaa dem ba yegg am lu koy entravé, wala yow sax balaa ngaa jukk am lu ko entravé ci yow. Yooyu yëpp day am. Léegi par exemple soo programmé dara, xam nga yow naan te nga, mais yow mais waxee ba foofu, mais par exemple soo programmé dara yow ba jàpp jour, nga ne jour tel, heure tel dinaa def nangam, est-ce que yi nga programmé noonu yëpp ni nga ko bëggee lay amee?
Benn moo am.
Ah non, mais Modou, damaa bëgg nga laaj ma ne Modou, bàyyi li ngay def.
Waaw, ni ma ko bëggee, ni ma ko bëgg a programmer man, noonu lay amee.
Ah Modou.
Waaw.
Ah Modou, xaaral nag, Modou nag xaaral, xaaral Modou nag xaaral. Yow xam nga dugal nga sa bopp Modou. Yow ba nga juddoog léegi, mbir moo mës a programmé, na nga ko programmé noonu la amee.
Man Modou Gueye, lu ma programmé.
Non, mais Modou, waxuma loolu de, dama ne ba nga juddoo ak tey, loo mës a programmé, ni nga ko programmé noonu la amee, waaw wala déet? Loolu lay laaj.
Su amulee, du Yàlla. Non, dama non, Cheikh, Cheikh, Cheikh.
Non, mais Modou, waxuma la su amulee.
Non, Loolu mënul nekk. Dans la vie, on ne peut pas tout programmer mu nekk. Munul nekk.
Dégg ba, dégg ba, dégg ba.
Non, wuy ma Cheikh, munul nekk.
Non, lan moo mënul nekk?
Programmer lépp mu nekk. Saa yoo programme mu nekk, munul nekk.
Waa léegi wuy ma, léegi wuy ma.
Mais su nekkee, du Yàlla, bu nekkulee du Yàlla.
Non Modou, arrêté, Modou, arrêté. Modou, xoolal foofu rek laa soxla. Léegi bàyyil ma ñëw Modou, bàyyil ma ñëw.
Ñëwal, ñëwal.
Maanaam munoo lépp loo programmé mu nekk.
Munul nekk.
Loolu Waaw, non mais non, mais Modou, bàyyi li ngay wax yow, xool yow, loolu bu ci dugal Yàlla.
Yàlla sax amul loolu aussi.
Yàlla moom loolu concerné.
Je t'ai répondu, nee naa la nit nee.
Waaw Modou, waa léegi Modou, waaw Modou, doo bàyyi ma ñëw s'il te plaît, bàyyi ma ñëw Modou.
M'a posé une question, ñëwal.
Waaw léegi man.
Mënul nekk.
Non, xoolal, dama bëgg rek ñu dem étape par étape. Ah léegi lépp dina leer. Dama ne yow musoo maa munoo wax ne lépp loo mës a programmé, ni nga ko programmé noonu la nu mu tudd, noonu la demee. Yow nga ne loolu mënul nekk.
Waaw, non, je peux pas le réussir.
Léegi lan moo tax ba mënul nekk su fekkee ne lépp ci yow la aju?
Non, ba léegi neew ma lépp ci man la aju.
Non, ça non, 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 bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Di sax.
Waaw mais Modou, bàyyi ma ñëw.
Ñëwal.
Lan moo tax ba lépp loo programmé du nekk? Su fekkee ne yow da nga gëm ne mbir mu mën a doon lu ne ci yow la aju, yow ni nga ko bëggee, yow yaay jug décider ne man lii laay def, def ko, yow yaay nangam nii nangam mu demee nii, yow yaay nangam nangam mu demee nii. Lan moo tax ba lépp demeewul noonu?
C'est entre la personne et l'autre. Ci kaw suuf si la yem, Cheikh.
Quel autre? Quel autre?
Cheikh.
Waaw, non, Modou, damay laaj, mais Modou, damay laaj, non, Modou, Non, mais Modou, quel autre?
dama ne, dama ne. Su ma jógee jox rendez-vous benn gel, wala ma jóg dina damay dem banque, damay dem hold up banque suba. Ma jóg di dem ci yoon bi, oto mbëkk ma ba mujj ma yegg ci banque bi, yoonu Yàlla nekku fa.
Léegi bàyyil ma.
Soit j'ai mal traversé la route, wala borom chauffeur bi moo def erreur, mais yoonu Yàlla newu si.
Moo taxawal, moo taxawal, moo taxawal, Modou, bàyyil di.
Maa ngi lay déglu.
Waa léegi taxawal. Yow yaa joxe sa exemple. Bi nga jugee ne da ngay dem hold up banque.
Waaw.
Bi nga jugee balaa ngaa dem, ab oto mbëkk la.
Waaw.
Léegi kon yow lan moo nekkoon sa décision bien avant oto di la mbëkk? Mooy da ngay hold up banque.
Waaw, damay dem. Waaw, nañ bàyyi boo moo bi sax.
Bàyyi rek, bàyyi rek Modou, da ngay dem hold up banque. Mais am na lu ñëw entravé maanaam sa planning boobu nga amoon. Léegi loolu entravé planning boobu moo tee ba hold up bi amul, n'est-ce pas?
Waay, c'est l'erreur humaine.
Léegi loolu noo koy tuddee?
L'erreur humaine. Man maa juum bi may traversé, wala chauffeur taxi bee juum mbëkk ma.
Waa léegi Waa léegi Waa bàyyi ma ñëw.
Y a un accident. C'est pas Dieu.
Léegi chauffeur taxi bi su juumee mbëkk la.
Waaw.
Yow sa pas-pas bi nga amoon muy hold up banque dana réussir wala du réussir?
Du réussir, mais c'est la faute du taximan qui ma mbëkk, c'est pas la faute de Dieu.
Ah non, mais Modou, bàyyi li nga wax rek, dama ne.
Ah mais du Yàlla dogalu ko, Yàlla du dogal lu bon.
Modou, bàyyi ma ñëw, Modou, bàyyi ma ñëw.
Mais tu ma wax ak wax la, wax ak tontu la.
Waaw, non, bàyyi ma ñëw. May léegi hold up bi li tax amul mooy dañ laa mbëkk. Mbëkk giñ la mbëkk mooy tax ba amul.
Waaw.
Léegi hold up boobu dafa war a am bis boobu wala du am bis boobu?
Mais à l'instant la am, amul ay bis bu mu war a programme.
Dama ne hold up bi bis boobu dana am wala du am?
Mais am na ba pare.
Non, yow avant ngaa dem ci hold up lañ la mbëkk nga wax.
Waaw, ma ne la à l'instant même.
Non, dama
Y a un fautif, Cheikh Mbacké, xoolal Cheikh Mbacké, Cheikh Mbacké, on est dans le modernisme, xoolal Cheikh.
Modou, bàyyi ma ñëw, Modou, bàyyi ma ñëw, Modou, bàyyi ma ñëw. Modou, bul dugg foofu. Non Modou, s'il te plaît, xoolal, bàyyi rek, xoolal, suñu yeggee fii lépp dina leer. Dama ne bi nga demee pour hold up, oto bi ñëw mbëkk la ba nga xam ne mënoo def sa hold up. Léegi bis booba Modou moom dana hold up banque wala du hold up banque?
Mais du ma hold up banque parce que oto ma mbëkk.
Ok, loolu nag mooy dogal bi. Dogal bi mooy bis boobu banque boobu du hold up te Modou du ko hold up.
Non, ma ne du ndogalu Yàlla.
Non.
On parle boobu ba léegi, boobu ba léegi yéen a ngi wax ndogalu Yàlla.
Non.
Non, xam nga yéen da ngeen boo wax ni loolu ndogalu Yàlla. Cheikh, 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 moi je suis très clair. Moi xoolal Cheikh, man li may wax dafa leer nañu, dama ne.
Waa léegi Modou, dama ne jour boobu, xoolal, man damaa laaj sax. Waaw, mais Modou, xaaral rek, dama ne jour boobu.
On parle de ndogalu jóge ci Yàlla, nañu waxante dëgg, ndogal bu jóge ci Yàlla lañu doon wax suba ba léegi.
Mais waa léegi.
Ma ni la sama projet li ma am comme war a ko def. su antuwulee du Yàlla.
Modou, lan laa la wax Modou, lan laa la wax sànq ci ginnaaw? Modou, dama ne la.
Yàlla de.
Modou, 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 xaaral rek, dama ne la. Gis nga, nee na waxoon naa la ko benn jour, nee naa la sujet yi ngay dugg du ay sujet yu yemamaay.
Non, mais du ma, man du ma laal sujet bu yemamaay.
Non, xaar.
Yu nganda laay laal. Parce que je veux que les gens jël seen responsabilité. Xam nga barki démb maa ngi naan ku dugg avion Yàlla mooy dawal wala pilote bay dawal? Ñu ne Yàlla mooy dawal. Pour Yàlla di dawale.
Non, mais Modou, ba xaar rek ma wax, dama ne. Yow
Yéen man, vous les Africains, vous les Africains noirs là, yéen les Africains noirs, moi j'ai un problème avec vos cerveaux là.
Non, mais Modou, Modou, xolal, Modou, xolal, dama ne. Modou, dama ne. Li ma la wax
Dof bi naan Modou gëmul Yàlla. Xam nga lii mooy waxu dof. Fallou Thiam dof bi naan kii gëmul Yàlla. Xam nga da ngay wax lu leer nañ mu naan la gëmoo Yàlla. Te taare laa, ñii ñoo dof. Ñii ñoo nekkul ay.
Non mais Modou, kooku bu ko tontu, ah ñooñu dañuy wax nii rek. Xolal, wuy ma, léegi dama ne. Non, yéen xam nga ñu xam nga li may wax quoi, maa Modou moom waxtaan da ngay wax dara mu xam ko, mais jubluwu ci jëmmi boppam.
Day bëgg pousser nit ñi, maanaam ci seen retranchement yi gën a sori, pour pousser leen à la réflexion. Modou moom foofu la nekk.
Ils n'ont rien compris.
C'est ça, moom foofu la nekk. Ah, fi mu toll nii, même maanaam su ñuy waxtaan, même li Cheikh Ahmed di wax, li may wax, lu mu ci mën a doon da koy comprendre, lu ci nit mën a wax da koy comprendre. Mais moom des fois moom mooy bëgg pousser mbir yi à l'extrême. Mais Modou, dama ne yow da ngaa jug ne da ngay hold up, moo doon sa pas-pas, moo doon sa yitte. Bi nga demee war a hold up, yow yaa indi scénario boobu, ab oto mbëkk la, oto bi mbëkk la ba yow sa projet bi nga amoon mënoo koo yeggali jour boobu. Banque boobu may ne dana hold up wala du hold up? Nga ne banque boobu du hold up. Comme du hold up nag, ñàkk hold up googu, loolu mooy dogalu bi Yàlla ci bis boobu ci banque ba.
Non, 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 non.
Ah.
Yàlla yoonam. Yàlla yoon. Waaw, mais Cheikh Mbacke, tu peux me donner la preuve que c'est Dieu moo la wax yow que lii man maa ko dogal? Tu ne pourras Cheikh, Xoolal, jusqu'à l'extinction du soleil, tu ne pourras jamais me dire, me montrer que la preuve ni ma Yàlla moo la wax nii Maodo man maa tax banque bi kenn sàcc.
Non, mais Modou, Modou. Modou Waxul loolu, Modou.
Ah, mais mi ngi noonu nag, Cheikh, moi je veux des preuves. Cheikh, nee naa la lii débat bi mën nañ daw ba yem ba yowmal xiyaam, takkusaanu yowmal xiyaam ñu nekk ci.
Modou, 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 yokk nga leneen ci waxtaan wi. Yaa ngi dégg ne léegi mënoo maa wax ne Yàlla moo ñëw ne la yow diw nangam te sa Yàlla danaan la.
Ah, mi ngi noonu. Waaw, damay dolliwaat xar kii xar karaw ci xar mi. Waaw, mi ngi noonu nag. Léegi yow wan ma fan la Yàlla ne man. Léegi montre-moi, léegi yow wan ma fan la Yàlla ne man Yàlla maa def lii ba Modou Gueye ba banque bi kenn hold bu ko tey. Cheikh, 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 on se donne rendez-vous.
Waaw, xaaral rek, xam nga Cheikh Ahmed Sakho lii la wax. Mu ne fan yii dafa dégg ngay wax ci wàllu kumpa quoi, ci wàllu xaybu. Nee na mu ñëw tontu la pare nga ne non, mais su boobaa loolu kan moo ko xamal? Du Yàlla moo ko xamal? Nga ne waaw, Yàlla moo ko Moo ko nekk quoi.
Ah, mais noonu la. Man échelle laa yor rek, soo yegsee ma yéegaat, parce que boo tuddee ni Yàllaa ko dogal, man la montre-moi les preuves qui montrent que c'est Dieu qui a créé ça.
Man maa la déglu yow, man maa la déglu yow, man maa la déglu kenn, man maa la déglu yow nga wax nit ñëw wax Yàlla am na, naka mën a xamee ne Yàlla am na? Man nga yow nga ne su ma mënoon prouver ni Yàlla amee mooy kon Yàlla amul. Man maa déglu nga wax ko.
Waaw, man maa ko wax. Xam nga loolu beneen dimension la. Man maa ni su ma mënoon prouver l'existence de Dieu, du ma gëm Yàlla. Loolu ku ko mën a
Non, prouver sax.
Ah.
Non, mën nga ko sax prouver, ah. Mais
Non, man mënu ma, non, je peux pas. Non, y a aucune personne amul ci àddina ku mën a prouver l'existence de Dieu. Non, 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 Cheikh, là, je ne suis pas d'accord.
Si.
Amul doomu aadama bu mën a prouver l'existence de Dieu.
Lan ngay wax yow, l'existence physique ngay wax wala lan?
L'existence de Dieu, que Dieu existe.
L'existence physique ou pas?
Physique et tout.
Non, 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 non.
Xam nga Yàlla, Cheikh, Cheikh, Cheikh.
Waaw.
Man dafa am foo xam ni sama bopp rek moo ma doy, parce que loolu laa sentir te loolu la Yàlla bëgg. Bul topp loo gëmul. Man duma topp lu ma gëmul. Man xam nga lan moo ma doy? Que Yàlla kenn amul preuve buy wane ni Yàlla moo def lii, amul ku ko teg bët. Man je parle de preuve palpable.
Mais foofu laa lay wax.
Yeneen yi gis nañ leen, leneen gis nañ leen.
Ça veut dire que Modou.
Mais Cheikh Mbacké, montre-moi la preuve que Dieu existe.
Non, mais Modou, Modou.
Loo ci teg baaraam?
Non, Modou, xaaral, xaaral. Yow l'existence de Dieu.
Cheikh, dama am ay naafila yu ma war a def nii ci guddi gi. Yeewu ma.
Yow l'existence de Dieu, waaw, xaaral ma ñëw rek. Yow l'existence de Dieu, ça veut dire que sax gis naa sa benn waay boo xam loolu, maanaam l'existence de Dieu mën nga ko prouver yow avec ton être, yow nekk.
Non, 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 Dieu n'est pas comme un être humain.
Non, waxuma ne c'est comme un être humain. Mën nga ko yow Modou, bàyyi li ngay xoy. Dama
Mais Yàlla sàkk doomu aadama, man awma ci preuve, dama ko gëm rek.
Waa léegi nag gis nga loolu ak am solo. Léegi su La laajoon fu doomu aadama jugee, looy wax?
preuve? Fu dama ko fekke.
Non, waxuma loolu, mais fan la jugee? Xanaa war nga su fekkee ne yow da ngay wut ay réponse, xam nga réponse.
Xam nga bu ñu ma laaj fan lay doomu aadama jógee.
Waa, bàyyil ma ñëw. Yaa dafa gis nga mbir lu ci bari, soo bëggee am les réponses, il faut nga dellu ci origine bi.
Muy fan?
Xam nga yow soo waxee ne maam yow gëmoo ne, comme soo waxoon ne maa man gëw ma ne, xam naa nag, non, waxuma pour yow quoi, damay wax ne rek comme nga ne man gëw ma ne maanaam Yàlla moo sàkk doomu aadama.
Parce que amoo ci preuve bu palpable.
Awma preuve de.
Waaw, bàyyi rek, parce que amoo ci preuve bu palpable. Ma ne la, Yàlla bind gi mu bind doomu aadama, yow nga ne amoo ci preuve bu palpable. Damay ñëw laaj la ne la, doomu aadama fan la bàyyi ko ci yow?
Xaw ma ko. Amul kenn ku xam fu doomu aadama bàyyee ko.
Non, mais dafa ndànk, Modou.
Ah, gëm xoolal, on a lu le Coran. Dama ni Mais Cheikh Mbacke, dama lay Cheikh Mbacke.
Modou, Modou. Waaw. Modou, bàyyi ma ñëw. Est-ce que dans ce monde, gis nga, su ma fekkee dañoo suñu weesoo li ñu wër, moo xam l'univers ba ci ñi nga xam ne ñun ñooy peupler la terre, est-ce que ci li ñu xam ñun suñ bopp, am na ci lenn loo xam ne mën ngaa wax ne lii dafa tëb rek nekk, amul fenn fu mu bàyyi ko wala amul kenn koo xam ne moo ko defar?
Ngëm-ngëm la rek, mais amul preuve ba léegi.
Non Modou, waxuma loolu de. Modou, téléphone bii nga utiliser nii, bii nga yor nii di ci waxee nii ci live bii, Modou, téléphone bi ci nature bi la bàyyi ko wala fu mu bàyyi ko?
Téléphone ban?
Bi ngay utiliser nii instant bi.
Matière bi ci at ci kaw suuf si la bàyyee ko.
Hein?
Matière beeg lépp ci kaw suuf si ak ki ko xalaat yépp ci kaw suuf si la nekk.
Waxuma loolu de. Ni nga def ba yor ko nii laa wax.
Waaw, ba yor ko nii.
Maanaam loolu dafa am ku ko defar wala dafa tëb rek génn?
Waaye yow, man gëm naa ni Yàllaa ma sàkk. Gëm naa ni Yàlla moo defar lépp, mais dama ni Cheikh Mbacke, encore une fois, man awma problème mu gëm Yàlla. Xam nga problème mu lan? Xam nga lan laa wax? Ma phrase est claire. Moi, Modou Gueye, Awma preuve bu wane ni Dieu existe.
Waa léegi bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Non, xam nga sànq bi may wax.
Gëm naa ni Yàlla am na, mais awma preuve. Boo ma doon rendi, du ma génn preuve bu wane ni Yàlla am na. Dama naan asamaan si, gëm naa ni moo ko defar. Même alxuraan bii ñuy jàng nii.
Waaw, mais Modou, bàyyi ma ñëw. Modou, bàyyi ma ñëw, dama ne.
Le Coran nii, xoolal, kenn amul preuve ni Yàllaa ko wàcce. Kenn amul preuve ni waxu Yàlla la.
Mais loolu Non, déglul, déglul.
Dañ ko gëm rek.
Isa xam nga ne le Coran, maanaam pour nit xam, non, man dama lay wax rek, man li ma lay wax.
Cheikh, y a pas de preuve, Cheikh, fii moom.
Mais bàyyi
Y a pas de preuve, Dieu n'a pas de preuve.
Waaw, mais léegi wax, bàyyi ma, bàyyil ma.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Bàyyil ma wax. Dama ne le Coran, soo ca demee, Yàlla day wax ne nit ñi su fekkee dañuy werante ne ci moom Yàlla la bàyyi ko, nañu indi benn saar. Wax na 10 saar, wax na benn saar bu mel ni moom, bu mel ni saar yi ca nekk. Yàlla mu ne su ndax da ngeen dul setantal alxuraan, su bàyyi ko woon ci keneen ku dul Yàlla, da ngeen ca fekk wuute yu bari. Lii alxuraan moo ko wax. Ça veut dire que alxuraan, nit ki suy sikki sàkka ndax ci Yàlla bàyyi ko wala bàyyi koowul ci Yàlla, Yàlla dafa am ay défi yu mu tëral. Défi yooyu nag, soo gisee ku ko mën a relever, da ngay wax ku ko mën a relever. Te depuis toujours kenn relever wul sa défi la.
Léegi Cheikh.
Waaw.
Encore une fois.
Waaw.
Alxuraan boobu, man dama gëm ni waxu Yàlla la, mais j'ai pas de preuve.
Sikki Sàkkwuma ci yow, Modou, sikki sàkkwuma ci yow. Gis nga instant bi li ñuy waxtaanee nii.
Waaw.
Du pour yow.
Mais Cheikh, encore une fois, man j'ai dit, y a pas un être humain sur terre bu mën a génne l'existence de Dieu, montrer la preuve que Yàlla moo def lii, moo def lii.
Non.
Xam nga léegi lan la, Cheikh? Da ngay lire alxuraan, nga gëm alxuraan bi ni waxu Yàlla la. Mais waa Cheikh Mbacke, yow tu as les preuves que c'est Dieu qui a parlé, moo alxuraan waxu Yàlla. Am nga preuve bi?
Am naa preuve, ah.
Mooy ana preuve bi?
Ah ok, su fekkee ne yow da ngaa gëm ne jugeewul ci Yàlla li Yàlla wax.
De man gëm naa ni ci Yàlla la jóge, mais gëm.
Non, waa léegi on problème. Léegi yow bàyyi ma teg léegi.
Néew ma gëm naa ko, mais preuve laa wax, Cheikh. Je parle de preuve palpable, Cheikh Mbacke. Du yëg veste verte nga sol.
Waa mais Waa Modou.
La preuve est là, je vois. Mais montre-moi fan la Yàlla wàccee alxuraan.
Non, Modou, xam nga li ñuy wax, par exemple soo ñëwoon yow ci domaine bi ngay liggéey. Non, ci Babacar, loolu du problème. Modou, yow soo ñëwoon yow ci domaine bi ngay liggéey, yow nga ne man bijouterie maa ci mën. Nit su la waxee ne la munoo ma, Naka lay firndelee ne yow munoo ko?
Mais nit ki bi man ki ngay waxal mi ngi lay gis, nga koy gis kay.
Waxuma loolu de, Modou, tontu ci li may waxee, s'il te plaît. Man li may wax, c'est très clair. Dama ne, Modou, déglu ma.
Waaw, ñun ñaar ñi ngi toog.
Non Modou, dama ne.
Waaw.
Yow bijoutier nga. Soo ñëwee ne bijouterie maa ci mën, maa dàq tëgg or ci àdduna bi, nit ñëw ne la mënoo ci. Léegi soo ko waxee ne ko yow, su waxee ne yow mënoo ci, danga naan ko lii man maa ko tëgg man. Soo ma tëggalee lu mel nii, ma xam ne man munuma ci. Ma xam ne man munuma ci lii.
Très bien. Bu boobaa waa ji day toog, ma tëgg ci kanamam, wan ko ni ko man la.
Non.
Léegi yow léegi waaw, ma ne.
Waxuma loolu de, waxuma loolu. Da ngaa tëgg, waxuma loolu.
Non, Cheikh, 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 on parle nag, nit ñi, ma ne nit ñee ñuy déglu, xoolal.
Modou, Mais Modou,
Bu boobaa je vais montrer, ma ne Cheikh, toi tu as un problème avec gëm et peu et preuve.
Non mais Modou, Modou, yow comprendre Non mais Modou, doo bàyyi li may wax. Modou, man Modou, man li may xam
Non, da nga am problème mu gëm ak preuve. La preuve n'est pas gëm.
Mais Modou, déglu, Modou, Modou, déglu rek, dama ne Modou.
Man bu boobaa damay génne benn jaaro, daal di koy defar sa kanam ni la jaaro bi man maa ko defar, kenn mënu ko.
Modou, li may wax xam nga ko. Modou, doo déglu li may wax. Modou, dama ne, Modou, dama ne soo ñëwee tëgg benn chaîne par exemple. Waaw, mais bàyyi wax de, nga tëgg benn chaîne teg ko, nga ne Sénégal maa fi dàq tëgg or. Nit jugee fee na la dàqoo ko fi. Yow nga ne ko su fekkee ne dangaa gëm ne dàquma la ko, yow lii de man maa ko tëgg. Yow soo tëggee lu ni mel, man ma gëm ne man dàquma ko fi.
Ah non, waa ji du ma wax daa daf ma naan ma tëggal ma gis.
Non, yow it, non, yow da ngaa tëgg mu gis ba pare nga ne ko
Mais non, waa non, defal ndànk Cheikh. Cheikh, man bi may tëgg, le gars il me voit en train de tëgg, en train de construire, en train de faire. C'est entre ce moment là laa la ne yow wan ma fan la ko Yàlla defee moom.
Léegi nag yow foofu laa wax, xam nga léegi nag noonu la.
Léegi nag Cheikh, foofu da ngay gëm rek, mais avec Modou Gueye, Modou Gueye mën na la wan preuve. Yow léegi, ah déedéet, mais Cheikh nag xoolal, Cheikh, nous sommes tous de bons musulmans.
Non Modou,
Mais Cheikh, xoolal, nous tous nous croyons que le prophète, le Coran vient de Dieu. Asamaan seeg suuf si, ñun ñëpp dañu gëm ni Yàllaa ko sàkk. Mais Cheikh Mbacké, amul ku fekke fa Yàlla doon defaree Aadama.
Non, Modou.
Ku fekke fa Yàlla doon defaree asamaan.
Mais Modou, waa léegi xaaral Modou, dama ne.
Mais ma ne yéen ñëpp ànd leen, mais montrez-moi la preuve que Dieu a créé le ciel. Wan leen ma preuve bi.
Waa léegi.
Montre-moi la preuve.
Waaw, mais Modou, yow da ngaa
Est-ce que du ma la bàyyi, est-ce que du ma la bàyyi ak sa gars yi? Vraiment.
Modou, xaaral, yow da ngaa wax benn affaire, xam nga lii laay wax rek, da nga ñëw wax dara ba pare, su waxee dara nga fexe noo demee, bul dem, dama ne.
Déedéet. Yow gars yi dañu bëgg dugg.
Waaw, mais defal ndànk rek. Yow alxuraan dama la wax. Après dinaa ñëw ci Yàlla, mais damay ñëw ci alxuraan, après ma ñëw ci Yàlla. Dama ne la non, Modou n'a pas raison. Bouba le Renoir, Modou dama ko wax lu leer. Dama ne ko Modou, alxuraan Yàlla li mu ci wax c'est très clair. Yonent bi alxuraan di wàcc ca moom ci la wax loolu. Su dee da ngeen di werante ci la Yàlla wax loolu ne su fekkee da ngeen di werante ci li nga xam ne moom la ñu wàccee ci suñu jaam bi, indi leen benn saar bu mel ni yi nga xam ne moom lañ jaarale ca moom.
Léegi ñun musulman ñooy gëm loolu.
Non, mais Modou, bàyyil ma ñëw. Yow mi dul musulman soo ko gëmee, yow mi dul musulman soo ko gëmul, y a aucun problème. Léegi yow soo gëmee ne alxuraan bàyyi ko wul ci Yàlla, man mii musulman, man duma la wax, xoolal, duma werante, duma xuloo. Xam nga lu ma lay wax? Li Yàlla waxoon ca jamono yonent bi moom laa lay wax. Dangaa gëm ne bàyyi ko wul ci Yàlla, waa fexeel ba produire lu mel nii.
Mais cette production là, montre-moi la preuve que c'est Dieu.
Waaw, mais yow loolu moo koy prouver nag. Soo mënul def lu mel noonu.
Ah déedéet. Ah déedéet, déedéet, non, c'est pas ce qui prouve de, déedéet Cheikh là moom.
Non mais Modou.
Non.
Modou ngay comprendre. Modou La tey Modou.
Non, Cheikh. Ah Cheikh, man dama gëm ni à 1000 % que Yàlla moo sàkk asamaan, moo sàkk alxuraan, moo sàkk lépp. Mais Cheikh, xam nga lan laa la wax?
Modou, waxuma
Gëm naa ni alxuraan waxu Yàlla la, gëm naa ni asamaan bi, gëm naa ni Yàlla moo ñu sàkk. Mais Cheikh, y a un petit mot qui te fait un problème. Le mot s'appelle
Ta personne, Modou, waxuma yow ta personne.
Waaw, mais le mot, man fi may laaj mooy montrez-moi La preuve que Dieu existe, l'existence de Dieu, montrez-le-moi.
Génn nga ci alxuraan.
Montrez-la moi mooy ak donnez-moi une preuve que c'est Dieu qui a construit le monde.
Léegi
Amul preuve, parce que bu amoon preuve, Yàlla du nekk Yàlla.
Léegi génn nga ci alxuraan.
Ah.
Léegi génn nga ci alxuraan.
Alxuraan bii dañ ko gëm, mais amul benn preuve bu wane ni Yàllaa koy wàcce.
Mais Moodu, yow xam nga lii defi, yow dama la jox sànq benn exemple, yow kay exemple bi ma la jox war na la doy. Moodu yow.
Mais Cheikh aussi nag, faut pas que nous soyons fanatiques ni jullit lañu. Y a d'autres personnes yu nekk ci àddina qui posent la même question. Seen alxuraan bi, gis nga suñu alxuraan bi, ñun ñoo ko gëm.
Ah, léegi Moodu, bàyyil ma expliquer.
Mais y a 6 milliards de personnes yoo xam ne gëmuñu alxuraan bi, toppuñu alxuraan bi, ñoom tamit ay doomu aadama lañu.
Waaw, mais Moodu.
Tey su benn yéefar ñëwee ni la: "Cheikh Mbacke, montre-moi la preuve que le Coran là, c'est les paroles de Dieu", mais Cheikh, doo ko génne, da nga naan da nga koy gëm wala doo ko gëm.
Waaw, mais Moodu, non, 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 pas du tout.
Non, munoo génne preuve.
Mais Moodu.
Non, fii moom ay dimension yu kawe laa ci am, ba damay naaw guddi gi di ko jëli. Ay dimension yu kawe yu mbir yu leer naññ laa ci am.
Soo waxee sa yi rek mooy bëggoo mu leer. Soo waxee sa yi rek bëggoo mu leer. Saa yu commencé na ay dimension yu kawe rek mooy bëggoo mu leer, waxuma loolu.
Bàyyi ma bàyyi la ak sa gars yi, sa borom sa ñii.
Dégg nga, loolu mooy bëggoo mu leer.
Non, dimension bi dafa kawe fii fi ma nekk nii, dafa kawe trop. Je sens que je suis en train de voler. Wallahi, si on pouvait prouver l'existence de Dieu, Dieu ne serait pas Dieu.
Ah non, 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 on peut prouver l'existence de Dieu.
Non, on ne peut pas prouver.
Non, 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 mais Non, non.
Gëm rek. Yàlla moom gëm rek la, amul preuve.
Non, non, pas du tout. On peut trouver l'existence de Dieu à travers sa création.
Mais qui a dit que la création là, c'est Dieu?
Ah, macha Allah.
Gëm gëm la donc.
Ah non, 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 bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Sànq dafa am loo wax, ma laaj la fu mu jógee, nga ne ma ci nature bi.
La nature, qui a créé la nature?
Ah. Léegi la nature vient d'où? Est-ce que la
Boo ma nee c'est Dieu qui a créé la nature, man ne où sont les preuves?
Xaaral ma ñëw, xam nga sànq dama la jox exemple, nga daw génn foofu, xam naa c'est ça.